La décrire sa testicule ni mu mel, décrire di wax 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 ju ñaaw si yow, nga bëgg a ñëw wax ju salte jooju, nga ne yow Ousmane Sonko da ngay dem si li nga xamante ne moom mooy sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi, di fa wax loolu quoi. Mel ni nag léegi nag kër kilifa diine yi, yow Ousmane Sonko da ngaa jaakaar ne kër kilifa diine yi daal maison de passe la, comme Sweet Beauté daal nga ko bëgg a def. Yow daal boo yoree sa histoire de mœurs, ah, yow daal foofu nga daal mu nga koy bëgg def ko. Yow image yu kilifa diine yi, xeexaloo Yàlla, xeexaloo yonante bi, xeexaloo maam borom Touba, xeexaloo Ilaaji Maalik, xeexaloo kenn, xeexaloo sax Sénégalais yi, mais yaa ngi xeexal sa bopp, sa intérêt bopp, sa intérêt tubay, ah, moom nga ñëw dem di ko défendre, di ko xeexal sa bopp. Mais yàq sa bakken la. Ñaar moo am: boo deful nga ne deful ba ilaa yow mi din dem répondre à la justice. Bu dee def nga te xam nga yow sa bàkkaar boobu diggante yow lax sa boroom ak say soxna yooyu, nga ne baal na la sa yoon kii baal loolu, suñu kilifa diine yi seen yoon nekku si. Mais yow Ousmane Sonko nga ne non, mais Ousmane Sonko nag maa ngi door a gëm. Am na benn waay bu loon def vidéo ne Ousmane Sonko kilifa diine yi muy mbuboo gëmu ko, gëmul loolu. Parce que ba ngeen nekkee impôt domaine, nga nekkoon xaw ma lan, xaw ma ban chef de service lan foofu nga nekkoon jiite, ku la ñëw di la tàggu ne day dem gàmm wala màggal, nga naan loo wala vidéo bu Ousmane Sonko demee Touba wala Tivaouane, parce que gëmoo woon loolu. Tey ba nga génnee tey ay Ibaadu Rahmaan yoo xamante ne ñu ngi woon sa ginnaaw, loolu la miimal si suba gi ba nga naan complot, complot, ku la oo téléphone nga ne ko complot, complot, message yaa ngi fi, audio yaa ngi fi, nga ne demoo, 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 sa porte parole nga ne ay communiqué et cetera yépp nga wax ko. Ousmane Sonko, lan nga mujje? Ah, lan nga mujje? Yow yaa ñëw Taxawu Sénégal lépp di la xool, nga ne dem nga, dem nga, yàgg ngaa dem, yàgg ngaa dem te di nga fa demat. Kenn mënu laa tere dem foofu, ndaxte sa yow la nga fa gis yaa ko xam. Waaw, maa lay tegal nag la nga xamante ne sa porte parole waxoon na ko. Déggal, waaw, déggal, dégg ngeen, parce que kenn du la fen loo
yëpp. Ñu fexe ko partagé. Voilà, bu waddul dina wadd dans quelques minutes.
Déggal, lii lañ waxoon.
Xam naa parti baa ngi ni communiqué noonu rek, après ñu fexe ko partagé.
Waaw.
Voilà, bu waddul dina wadd dans quelques Voilà, ñu partagé ko, ku nekk xool directive parti bi, ñu ànd ci doxalee noonu.
mbir mi amee.
Voilà, maa ngi raccroché léegi ak le porte-parole du parti, maître Tall, maître Ablaye Tall. Dëgg-dëgg matul 5 minutes ma raccroché ak moom nii. Gëñal ma ne ma Ousmane Sonko masta taxaw si sa salon de massage. Masta nekk, masta am.
Dégg ngeen de.
Li diversion la. Nee na ma ñaata nit ñoo tudd Ousmane Sonko nekk
Waa Sonko yi ñoo mën a wax lu dul dëgg.
Voilà, diversion la pour jéem a xool li fi jàll ak yooyu noonu yëpp, ñu xool nuñ ko muuree ju demee noonu. Voilà, Abdoulaye Tall mooy porte parole kii, mu ngi ne ma mu ngi noonu di jógee nii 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 Ousmane Sonko moom ñoo nekkoon léegi. Nee na Ousmane Sonko masta taxaw ci salon de massage.
Dégg ngeen de, lii dafa
Maître Tall teg ci ne ma Ousmane Sonko bu liggéey ba wàcc, amul kenn ku ne ko mës na ko gis fu dul salle de sport.
Dégg ngeen de.
Waaw, ndax boo ko gisee, macha Allah.
Ñu lay Seeni fen rek.
defar na yaramam. Wala jàkka ja.
Jàkka ja wala Sweet Beauté.
Waaye mosula taxaw ci salon de massage. Donc wax dëgg Yàlla, mën nañ toogaale xaar communiqué parti bi, luñ ci wax rek dëgg-dëgg ñu topp.
Lii da lañ waxoon au début, Ousmane Sonko waa këram.
Ci kër gi ay 22 heures la.
Dem naa ko 21 heures.
Ousmane Sonko day dem.
Bu dëggalee ni dem na salle de massage ba, ma ne luñ ko jiiñ.
Ñii ñëpp waa kër Ousmane Sonko la de.
Luñ ko jiiñ, man si sama xel dama ne liñ ko dinaa ko mere ba dinaa ko mere mere goo xam ne si ni.
Naam, dem naa ko 21 heures.
Ousmane Sonko léegi pare ba bu si.
Parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage,
Ayca ayca dëgg gaa ngi. Yow jaroo jugé, jugé nga sa bopp.
Contradiction Sonko.
Waaw, mu ngi nii.
Communiqué parti bi.
Toujours waa Pastef.
Wax rek dëgg-dëgg ñu topp directive parti boobu. Maa ngi nuyu ñëpp di jaar.
Sonko dugg ci kër gi ay 22 heures la.
Dem naa ko 21 heures.
Xool ko rek.
Femme bi nee na.
Bu dëggalee ni dem na salle de massage ba, ma ne luñ ko jiiñ rek moom la. Luñ ko jiiñ, man si sama xel dama ne liñ ko dinaa ko mere ba dinaa ko mere mere goo xam ne si ni.
Naam, dem naa ko 21 heures.
Waaw, mu ngi noonu, yéen a ko déglu, Sénégalais.
Ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage, man maa ko xam.
Te foofu salon de, te foofu mu dem noonu, li mu wax noonu, ah, li mu wax noonu, moom moo demal boppam. Ousmane Sonko moo reconnaître ne moom moo demal boppam, kenn yóbbu ko.
Moom moo demal boppam, moo yóbbu boppam. Waaw, Ousmane Sonko moo demal boppam, moo ko reconnaître. Te pourtant dégg ngeen kii de ne maître Tall, porte parole bi nga xamante ne mooy Pastef, nekk ci Ousmane Sonko, moo taxaw ne maa ngi nii ci Ousmane Sonko laa nekk, moom laa taxawal nii waxtaan ak moom. Ousmane Sonko giiñal ne ko, waatal na ko ci Yàlla ne ko xamul salon ba masula dem salon. Yéen a ngi ko dégg, ñun kenn fen loowu leen. Waaye Ousmane Sonko lan moo tax ba ci guddi gi mu def conférence de presse ne na naam dem naa fa? Lan lañ ko envoyé, yan photo, yan vidéo la gis ba Ousmane Sonko door a reconnaître ne dem na fa? Waa léegi loolu ba muy dem kan moo ko yóbbu? Moom bu jëkkoon dane dañ kaa complot, Macky Sall laa ko yóbbu. Léegi nag kilif xalif généraux yi lay wax la siy boole léegi, ah ak bëkk néegeex ñoom léegi. Non mais Ousmane Sonko xamadi na, wallahi azim, Ousmane Sonko xamadi na. Il est temps que nag Ousmane Sonko arrête nag fenam yi. Weeru koor gi xalaatoon nañ leneen pour Ousmane Sonko ñëw baalu nit ñi àq, baalu nit ñi askan bi àq, mais pas Ousmane Sonko ñëw tey ji di fenal sunu kilifa diine, sunu kilifa di leen ci. Il est temps qu'ils arrêtent. Bu dee nag dafa jaakaar ne nag yor na ay nitam yoo xamante ne mën na leen a jox ay arme wala kii mu rey leen, amul problème, parce que moom 14 personnes dee nañ, 14 nit dee nañ ak juge bi Samba Sall. Te ñoom nee nañ sax ñoom Ousmane Sonko ak waa këram ñoom nee nañ ñoo ko rey, ba naan après des na ay Moustapha Niasse yaa xam et cetera di wax. Fii lañ jëkk a gisee Sénégal ay nit di dee, ñoom ñuy kontaan di jubilé di wax naan ñun ñoo ko rey, te des na di wax di wax diw. Waaw, nee ngeen dossier bi ku ko laal dee. Léegi nag da ngeen ne suñu xalif généraux da ngeen leen di dugal ci dossier bi ñu laal ko ñoom ñu dee. Xam nga loo leen di diwoo pour nuyu leen wala loo leen di diwoo. Nee ngeen juste Samba Sall ba mu gisee Ousmane Sonko jàkkaarloo moom ba ñu waxtaan ba mu génnee si la am ay feebar ba léegi continué dee, lu nekk wax ngeen ko. Waaw, mu ngi noonu, dox leen, àddunaa ngi noonu. Waaye suñu sëriñ sii nag di ngeen leen bàyyi attaqué Ousmane Sonko par A ou B, dina war ne xamadeem googu dina am fu mu koy yemale moom ak ñu képp ku koy jàppale biir Pastef, parce que là c'est trop, trop c'est trop. Yonante bi kii wal nañ ko fi, xeexul, xeexalul yonante bi ba naan nit ñi génn leen ngeen rey seen bakken et cetera et cetera. Góor jigéen yeex ñoomin seen et cetera mu ngi nii te jëli na fi financement Oxfam, tam Oxfam mooy financé góor jigéen ñi. Ñu fiy tey ay góor jigéen, Ousmane Sonko dem di sëyi ak Adji Sarr si lii Adji Sarr nettali fa muy demee cabinet, maanaam la góor jigéen ñi sëyee moom la sëyeex moom tamit sëy na ba sëyeex moom noonu ba wàcce fa fer ñeentam sa man niw nekk foofu nga ne woon dama naa si sumeeku ma ba léegi mën la génne benn preuve bu ko kiiwal. Ñii naan non non, ça fait 7 ans demul salon de et cetera, xamuma fa. Ousmane Sonko nag dina toog ñëwaat jéggalu. Ñun suñu yoon nekku si bi mu doon wax naan ay ku ma jox 1 milliard dematuma ay Màkka et cetera, ñoom ñooñu ba suñu yoon nekku. Mais suñu kilifa diine yi ngay kii après yow di nga ñëw toog su ko jéggalu. Ñun waxuñu koy ngay fenalaate nit ñi oo ay jàmm. Wasalaam. Lii moo nekk li nga xamante ne metti na nit ñi, metti na nit ñi. Yow ñu ngi nekk ci 10 premiers jours du mois de Ramadan, mois de jéggal, amoo dara looy wax lu oote fitna kii. Ousmane Sonko yaa xamadi, Ousmane Sonko yaa ñàkk jom, Ousmane Sonko yaa réew, Ousmane Sonko ñaa yàq war ma si suñu kilifa diine yàq kilifa aada yi. Lii nag képp ku ne taalibe nga, képp ku ne am nga gëm-gëm, nga am wasila, am nga moo xam murit nga, tiijaan, laayeen nga et cetera, nga ñëw ne da koy défendre, bu boobaa di nga ñëw taxaw ñu, di nga jàkkaarloo ñun, parce que Ousmane Sonko gënaluñu suñu kilifa diine, gënaluñu suñu ndey, gënaluñu suñu baay. Waaw, yéen ñi koy ko doon cotiser nag pour nekk ay conseiller et cetera yooyu moom xanaa kon yéen ñi moom la ñu ñoom moom lañ jënd, parce que yéen a ñëw mu naan dig leen ay place maire, maa lay def ministre, maa lay def conseiller, maa lay def député et cetera, ngeen di cotiser di ko jox, joxu leen. Léegi mu loolu moo leen ëppal intérêt que défendre tey seen xalif généraux yi ñuy saaga, yi ñuy uñu seen tur ak entourage bi ak porte parole yeex bëkk néeg yeex ñëpp di leen kii noonu. Ousmane Sonko di leen attaque au nom de quoi? Si weeru koor. Waaye Ousmane Sonko moo réew ak képp ku siy jàppale.